Dàq Masaalikul Jinaan sax, mais dafa bëri poto. Jumaay Tuubaa dafa bëri ay poto, ay poto. Léegi dañ koy raser de telle sorte que poto yi day néew. Maanaam da ngay gis hangar bu mag nii bu wàcc, mais poto yi day néew. Nous on donne, dañuy liggéey. Information bi ñuy joxe, c'est des informations fiables, parce que man jullit laa di murit, du ma wax dara ci loo xamante ni Touba nekku dëgg wala ay tappale wala ay caaxaan. Kenn mësumaa gis ma taf photo Serigne Mountakha Mbacké. Dañuy raser jumaa ji, raser laa wax, dindi poto yi nga xamante ne dañ koy def de telle sorte que boo duggee Masaalikul Jinaan, yéen ñii dem Masaalikul Jinaan, gis ngeen Masaalikul Jinaan ni mel, di nga dox 200 mètres, 300 mètres, doo gis poto. Maanaam sa bët du teg ci, du tege ci poto. Yow da ngay séen poto rek, mais doo gis poto, doo romb poto. Comprendre nga? Maanaam liggéey yu bees yu xew yooyu, yu xarañ yooyu dafa am solo. Liggéey yu bees yu xarañ yooyu maanaam dafa am solo. Ak jëmmi maanaam tamit installé xeetu climatiseur yoo xamante ne nii maanaam day xëcc ca kaw di la ko wàcceel ci biir jumaa ji. Loolu maanaam sóoróor ya fa nekk yu njëkk ya mënuñu loolu. Kon mënuñu loolu. Lii moo tax ñuy raser jumaa ji. Raser laa wax, waxuma rénover de, raser. Man Mara du peuple, raser laa wax, raser. Wax naa leen nag li tax ñu ko di raser. Raser ak maanaam rénover, maanaam tabaxaat, du benn. Man je suis un ouvrier, du ma ouvrier bu ndaw. Liggéey naa fépp ci àdduna bi, wër naa ay tubaab, chinois, yougoslave, espagnol, lu bari. Du ma seer ci bâtiment. Su ngeen bëggee ma taal téléphone bi léegi wan leen fi may solee tenue nekk en chantier ci àll bi ak i tubaab yeeg naar yi. Donc xam naa bâtiment, xam naa semelle, xam naa li muy peese, xam naa lépp maanaam ci bâtiment, dara ump ma ci. Dama ne jumaay Tuubaa dañu koy raser. Li tax ñu di ko raser mooy dafa bëri ay poto, ay poto, dafa bëri ay poto. Rafet na trop, mais jumaay Tuubaa dafa bëri ay làq-làqal. Da ngay dugg fii, génn fii, làq-làqal. Déedéet, bëggatuñ loolu am. Dañ koy def léegi de telle sorte que ni Màkka mel wala ni Masaalikul Jinaan mel, nga xamante ne da ngay gis benn vide, mais doo gaaw a gis poto. Léegi poto yi yëpp nañ koy éliminer. Léegi waxal ma loolu, ndax buñ dindee poto yi, ndax raser la wala du raser? Buñ dindee poto yi, ndax loolu raser la wala du raser? Du ngeen nekk ndey nit kuy joxe information ngeen di ñëw naan ko noo nangam raser ak tabax. Bu fekkutoon raser, sëñ Muntaxa dina teg première pierre. Est-ce que xam ngeen ne tey Touba Serigne Mountakha Mbacké teg na première pierre, pose première pierre? Nga naan ma du raser. Pose première pierre la sëñ Mountakha def. Dañu poser première pierre tey ci jumaa ji. Posé nañ première pierre tey. Maay wax ak yéen, man Mara du peuple. Léegi nag yéen ñi naan, yéen ñi doon wax naan bu ñu fi sëñ bu mag bi fekkoon wala sëñ Modou Moustapha wala sëñ Fallou di xataraay di rey seen bopp, ñun ak sëñ Mountakha Mbacké ñoo bokk génération. Dama ne képp koo xamante ne nii jamonoy sëñ Modou Moustapha fekku la fi ngay rey sa bopp di xataraay bi ñuy teg raay bi, nga naan boo fekkoon damay dee. Bii sunu génération la, te léegi dañ ñu ko yombalal. Bu njëkk ba da nga daan dem ba Touba joxe sa àddiya, jaratu ko. Touba sa kanam mi ngi fi, Wave yaa ngi fi, Orange Money Bank, foo dugal mu dem. Fii may wax ak yow nii nii nii, boo duggee léegi sa Wave laal laal Touba sa kanam, 1000 francs day dem, 1200 day dem, 200 sax day dem, 5000 day dem, 10 000 day dem, 1 million day dem. Moom yaa ko tere neex. Bu la neexee chaque jour nga def ko condamné. Su la neexee chaque jour que jëfee nga def ko condamné Touba sa kanam. Bu la neexee chaque jour nga def ko condamné, maanaam chaque jour boo xëyee, bu la neexee natt sa 100 wala nga natt sa 1000 francs, wala chaque semaine nga natt fa 100 wala 1000 francs wala 5000 wala 10 000. Am na sax ñu koy ëpp. Ndax fii may wax ak yéen la Serigne Saliou Mbacke waxoon, joxe bi dafa jiitu laaj bi. Maanaam jumaay murit yàlla waa noonu de propagande ngu ñu kenn naan ko kaay nekk murit wala kaay ñu ànd ci liggéey bi. Déedéet, propagande ñu kenn, yalwaanuñu.